Kilifa la. Fa mu jóge nag dafa sori, ndax Masamba Kokki Jóob mi jëkk a ñëw fii dëkkul Ndakaaru. Am na sax ñu naan Kokki la jóge, waaye ñooña xamuñu lu ñuy wax. Jógewul Kokki, Sagata la jóge. Ndax kooku mu nga dëkk ci dëkk bu ñuy wax Kokki, waroon faa falu lu ñuy wax barget. Barget moom la ñuy dénk geet, moo fay toogal damel. Mu am barget téemur ak barget biddiw. Kii gàddaay dugg si fii. Yaakaar naa nag su ma ko naree étaler ba mu sori, waaye ba mu dugg see Ndakaaru ñu ngi ko fal ci dëkk bu ñuy wax Cëddeem. Penc la. Booba nag dëkk la, léegi penc lañ koy wax ndax quartier la, waaye booba Cëddeem dëkk la. Cëddeem tey boo koy wax mi ngi nekk ci marché Sandaga, waaye Cëddeem gu njëkk ba mooy l'actuel BCEAO siège. Ba mu ñëwee.
Ci booru moo nekk ci booru RTS.
Déet, ca gannaaw, déedéet, maa ngi lay wax ca ville.
Ah, siège, d'accord, siège, d'accord.
Ba mu fa ñëwee, chef de village bi ñuy wax Mapot Mbeng moo ko dalal. Muy gan. Xanaa kon kooku dëkku fi. Jóob dëkkul Ndakaaru. Doo koy seet, danga koy seet kër saa xewar, baa nga seet ko Kokki, baa nga seet ko Sagata. Te yow nag askan nga bokk war ngaa xam loolu.
Askanu Ngawlo.
War nga koo xam.
Am na lu ma ci xam.
Xam nga Kajoor dafa am barget, am lamandan, am jëwriñ bul, am jaraaf buntu kër. Ba mu ñëwee fii nag Mapot Mbeng dalal ko, mu dem ba jamono mu ñaan ko soxna. Mu may ko nag soxnaam suñuy wax Ngóone Mbeng. Looloo fi indi sëñ Ndakaaru.
Ne nga ma Jóob dëkkul Ndakaaru, waaye lépp ci grand sëriñ yi Jóob la ñu sant.
Waaw, xam nga lébu buy dugal teraanga ci xeet du ko fa dugalee te yor ba baax te rafet du ko fa jëlee. Waaye Jóob fekk na fi Mbeng ñi ko dalal, fekk na fi Géy, fekk na fi Jaañ, fekk na fi Jéen, fekk na fi Sàmb.
Mais ñooñu ñëpp Sàmb, Jéen bariwu ci ñu dégg grand sëriñ.
Waaw, mais xanaa xamoon ne grand sëriñ sax nekk na fi tukulóor. Alpha Jol tukulóor la. Alpha Jol tukulóor la.
Nu mu nekkee grand sëriñ?
Waaw, wàllu ndeyam. Xam nga Masamba Kokki ba mu ngay wax ba mu juree jal. Doom ji ñuy wax jal, li tax mu nekk lébu ndey jaa tax Ngoone Mbeng yaay jal la ñuy wax. Waaye dénkaane grand sëriñ nag lébu yee seet ki leen soob ñu jox ko ko. Kóolute la.
Amul critère.
Kóolute la, kóolute la.
Critère wala kóolute?
Kóolute la, kóolute la. Li koy waral, xam nga dénkaane koo wóolu. Sëñ Ndakaaru dafay fekk organisation bi mu ñëw, fekk na lébu yu am organisation, am ndey ji réew.
Mooy président.
Am jaraaf xaaral, am saltige, am laman, am sumbaar, ami jàmbur.
Ak ay li ñuy wax frais wala bokku ci.
Frais. Xam nga kon fekk na fi organisation. Sëñ Dakar dafa trouver la république lébu. Mais ba ñu demee ba ca biir lébu yi gis jikkoom, ndax gan la woon ca njaal benn ga, ñu ne bu ñuy dénkaane nañ ko dénk ndax kii suñu gan la, du lekk suñu yëf, baa bu lekkee dana mën defanteeg moom.
Looloo indi grand sëriñ.
Moo indi, déedéet, looloo indi lébu yi dénk ko ndax wóolu ko. Ba ndénkaane la rafetee nag, lébu yi jàpp ni kii mën na leen a yoral. Kon Bi du ci juddu. Parce que jóob yi dañoo bari te wuute nag.
Mais du ci juddu.
Waa, xaaral, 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 Pape.
Waaw.
Soo xam nga juddu, soo déggee ñu koy wax maan kii Lat Joorey maamam, kii diwoy maamam, kii diwo maamam, li ñuy seete Sëriñ Ndakaaru jikko lay doon. Ko ju rafet ak mën a doxal libu yi.
Juddu du ci dara.
Waaw, non, xam nga bu la neexee nga expliquer ko noo ko bëggee, mais li may wax juddu xam nga ko, maanaam diw mii diwoy ndeyam wala diwoy baayam, wala man mii nga gis nii Alaaji Basu Jaañ ma juddu, sëñ Ndakaaru la woon. Taxul lebuy jox ma ko de, taxul lebuy jox ma ko, du lu ma donn, du lu ñuy donn, du ndomba gu ñuy donn, ndomba gu ñuy joxe la. Lébu yee seet bi Basiru génnee àdduna, yàlla na yàlla taxaw saxal yërmandeem ci moom, jàpp ni doomam ji kat war na koo mën a gàddu, ndax man du ma woon candidat sëñ Ndakaaru, na leer, man du ma woon candidat sëñ Ndakaaru de. Kilifa yi àndoon ak sama baay ñoo dajaloo ñoom seet seen bopp, ñëw ni ma kaay yanu yan bi, ma ne ndax di ngeen ma téeñal, ñu ne waaw, ma ne bisimilah. Sama baay bi muy xëccoo Ndakaaru, juróomi njóobee na nga ca woon di ko wut, mag ñi dajale ni Basiru lañ koy jox. Mag ñooñu anañu?
Moo taxoon moom moo di dem ñaari grand sëriñ.
Waaw, mais du fi jóg. Laata Basiru ñaari grand sëriñ amoon na fi, ndax bàyyi Momar Marème Diop ak Doudou Diop monsieur mi jur Ablaye xëccoo nañu Ndakaar. Alaaji Ibrahima Diop ak monsieur Diop mi jur Doudou Diop mu jur Ablaye xëccoo nañu Ndakaar. Xanaa kon leer na. Kon yàgg na fi. Sama baay dafa xëccoog maam Yuusu, sama baay maam Yuusu, yàlla na yàlla xare ko àjjana. Loolu yàgg na, mais sunu biir la. Pape, lébu buy dëj day xuloo, buy ngénte day xuloo, buy séddoo suuf day xuloo, waaye bu ci kenn dugg.
Buy émission day xuloo.
Waaw, day xuloo moom. Man du ma xuloo ak yow. Yow du ma xuloo yow ngay sama rak. Du ma xuloo ak yow.
D'accord.
Xuloo indiwu ma fi.
D'accord. Pape Ibrahima grand serigne, wax nga ko ni dañu war a waxtaanee suuf si ci dëkk bi ak coow yi nga xam ne am na ci, waaye itam mënuñu la invité te waxuñu ci tolluwaay réew mi. Dañu gis jamono ji mu nekk jamono mbas, jamono Covid 19, te dégguñu ci wax dëgg yàlla sa taxawaay. Dégg nañu ci acteurs yu bari ku nekk jóg ñu ne lii la ñuy def, nii lañ koy defee. Dégguñu taxawaayu ki nga xam ni moom la ñu jàpp ni mooy grand serigne bu Ndakaaru.
Taxawaay bi naka la war a demee?
Waaw, non, ni ma gisee rek action yi.
Maanaam mooy lan?
Mooy ay action, ay acte.
Ay acte.
Waaw.
Waaw kay. Xam nga Pape, dama la wax sànq ni la man du ma gor suy def teraanga di ko wane ci télévision, waaye région de Cap-Vert ñu ngi may dégg. Région de Cap-Vert ñu ngi may dégg. Waaye nag xam nga man lu ma d'accordul li xew léegi ci jamono, maye ñetti bekk suukar woo télévision yëpp ni yaa ko maye, maye benn saaku ceeb woo télévision yëpp ni joxe daa saaku ceeb, ba yombal xiyaam du ma ko def. Amul benn action bu may télévisé man.
D'accord. Léegi grand serigne.
Xaaral, danga ma wax sa taxawaay.
D'accord, voilà.
Bala may dugg ci taxawaay bi, jàngoro ji fi agsi, parce que taxawaay danga koy tal baa nga man ko. Lëf am ku ne jóg ma riirandoo pour wane ne yaa nga ca. Gis naa sax ñu joxe 200, maa ngi leen cay sant ci ket bi. Kenn ku ci ne joxe nga la moom, ñuy def téléthon, ñuy def lii, ñuy def ñoo ñëpp nag ay la yéwén, jar nañoo sant ndax réew mi jaral na leen ko. Waaye xam nga lu wér mooy lii ma gis lu jéggi dayo la, te jàpp-jàpp bi melul ni mu war a mel.
C'est-à-dire lan nga bëgg wax ci jàpp-jàpp bi melul ni mu war a mel?
Maanaam Pape, jàngoro su melee nii cim réew, wër àdduna wala ngaan kap, te kenn mënalu ko dara. Bi mu dugg see ci réew mi, boroom xam-xam yi jar nañoo sant, mooy ñi nga xam ni ñoo féetewoo wàllu santé. Yàlla xam na ni maa ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak Ndax am naa mbetteel ci capacité bi ñu am bay am taux de guérison boo xamante ne bii jéggi woon na dayoo. Te booba bari na réew yu mu jaaxal, waaye booba ñu ngi naan Sénégal ñu ngi koy faj.